Yëpp di laajte, gis nañ ni quelques mois après sa contrat bi mu jeexee Nottingham Forest, dañ la gis nga ñibbisi waat coolement. Annoncé woon nañ la beneen club, Leeds, après dafa avorté malheureusement. Mais Cheikhou actuellement ci lan la nekk? Temps yëpp yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi koy wax sànq ne da nga lëlu woon, léegi fexe nañu ba génne la. Il faut nga wax sénégalais yi nag Capi ci lu mu nekk.
Waaw Maodo, maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Moo tax ñu ne parfois ah nit boo toogee surtout sax da lay jàngal tuuti, parce que Modou sànq mu ngi wax, mu ngi baalu Sénégal si weeru koor. Dama ko fàtte woon man aussi di baalu waa Sénégal bi yëpp ak dina koor bi jeex na ba pare, yaa nañ si génn si alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla bu mu doon suñ mujjum koor.
Amiin, amiin.
Aussi comme ni nga ko waxoon rek, maa ngi fii ak famille bi di liggéey sama coin. Cheikhou lu mu bëggoon ma resigné waat, am lu mu bëggoon, mais amu woon lu mu bëggoon. Après suñu borom ibbil na ko buntu ba jox ko lu mu bëggoon. Ñu dem waxtaan ba lépp sotti. Après ñu dem visite médicale. Bu ñu demee visite médicale, ñëw, ñu ne ma carrément da nga gaañu. J'ai pas compris, comprendre ma ne loolu mënu nekk. Ma ne lii ça fait 2 ans loo xam ne wër na ba pare quoi. Ñu ne ma si lii la médecin bi gis. Ma leen kon il faut ñu def kon expertise, il faut ñu woo benn docteur boo xam ne moo gën a mag Angleterre. Ñu woo ko, boobu ñu ngi woon vendredi. Ñu woo ko, mu ne ko ñu ne ñu ko soxla léegi-léegi. Mu ne non, week-end bi la. Léegi bàyyi ba lundi wala mercredi. Ma ne ko non, dañu ko soxla lu mu gën a gaaw. Parce que ñaar la woon, dafa am benn joueur bu ñuy wax Djilabo ji, ñaar moom mu ngi def test, mais man coach bi moom bëggoon. Projet bi c'était intéressant. Ma ne ok, je vais me relancer, y a pas de souci, damay dem, neex na ma. Léegi ñu ne ma ok, bàyyi ba mardi bi nga dem def test bi. Ma dem def ba lépp normal. Ñu ne ma ka amoo dara, c'est bon. Ñu envoyé ko club bi, club bi ne ma non, c'est bon, que jël nañ beneen joueur bi. Ma xam ni man lu ma bëggoon, Yàlla moo ko bëggul woon. Donc man moom, comme ni ma wax, l'homme propose, Dieu dispose. Lu ma Yàlla jox rek damay jël. Parce que comme ni ma ko doon waxee Lamine rek, man Yàlla aw ma fayam, aw ma fay Yàlla suñu borom. Donc nekkoon naa samay moment depuis plus de 19 ans, 20 ans, may dem, may dem, may dem ba ñëw si benn blessure, ba ñëw ba si benn arrêt, benn un an, benn 2 ans, suñu borom taaj ma foofu. Kon dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Instant yi moom rek laay xaar. Waaw, xaar ma benn doomu aadama.
Ñàkkul ay proposition sûrement.
Non, si si, mais dañuy xaar loo xam du ma jël loo xam ne dama koy jël nii rek pour waaw, pour ñu ne waaw, pour me relancer. Comme ni ma wax ñoom rek, Cheikhou tollu fu muy relancer, xam nga ma fu ma nekk, aw ma fu may relancer, wala nga jox ma beneen li ñu ne ma jëlal. Non, loolu du ma ko def. Instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que comme ni nga koy waxee, ji nga respect nit da koy jox nit, mais respect yaa koy gagné sa bopp. Il faut ñu jox la cër si loo xam ne bu la soxlaa di lay fay loo xam ne jar na ko, parce que ñoom ñoo la soxla, ñoom ñoo jël sa téléphone yëkkati ko woo la. Bu la yëkkatee woo la, ngeen waxtaan, nga wàññi sa loxo, nga ne ok, amul problème, ça fait 6 mois j'ai pas joué, ça fait 7 mois j'ai pas joué, amul problème. Léegi lii la ñuy joxe, ñu wax ba d'accord. Bu mais léegi boo xoolee deal bi dafa yàqu. Aliou xam ne si dara. Léegi deal moo yàqu, agent yi moo bëri, dafay am benn somme, kii day jël lii, kii day jël lii, Modou Lo jël lii. Léegi Modou moom joué wul, man maay joué. Modou lu muy laal, man du ma ko laal. Man maay dugg si terrain bi, ma la ñuy saaga, man maay gaañu. Et que yow yaay jël loo xam ne man du ma ko laal. Loolu moo tax léegi deal bi moo yàqu, marché bi dafa yàqu complètement. Loolu moo tax nag boo gisee affaire yi du man kese, sama morom yi bëri, ñu bëri si ñëwuñu. Loolu moo tax. Mais nag instant yi dañuy toog di xaar Yàlla suñu borom. Bu naree baax.
Mais Cheikh, Loolu Afrique kese la wala fépp la ci àdduna bi par rapport ak monde football bi?
Non, boo xoolee presque du man kese.
Agent multiple yooyu nga xam ne ku ci nekk da ngay ñëw bëgg a nekk courtier ou benn joueur pour bu signé yéen ñëpp ngeen comp.
Non, parce que léegi mun naa ne léegi milieu bi moo bëri xaalis, dafa am xaalis quoi pour agent yi. Léegi am na benn 10 % bu ñuy laal, bu nekkee joueur bi jaay nañ ko wala kii bi ko, am benn somme boo xam ne dañ koy laal, mun na nekk benn 500 000 euros wala benn 500 000 pounds wala mu nekk benn 1 million d'euros. Léegi ñoom ñoo koy sédd seen bi boo xam ne loolu joueur bi du si laal. Benn 1 million d'euros boo xam ne ñaari nit ñu mun nañ ko laal wala benn nit mën na ko lekk, yow loo xam ne doo si lekk. Te moom lan la si am? Dem waxtaan kese. Club bi moo lay soxla, bëgg la, ñu ne xam nañ joueur bi.
Ay démarcheurs lañu en fait.
Ñoom ñu woo la, waaw, ñoom ñoo lay woo.
Ay démarcheurs lañu.
Waaw, dañuy démarché.
Ok.
Noonu lay demee. Mais léegi nag démarcheurs yi léegi dafa am, dañoo am léegi ay, di nga koy wax, ay apprentis dafa bëri.
Ah d'accord.
Dafa bëri ay nit dañuy ñëw ñu ne ok, da ngay jël lii.
Waaw Mamadou, man dama bëggoon avant, il est important.